Yaa ko am ngëneel te woolu bàyyi laay Rasuulullaay. Mu ni ko bàyyi libaas fu bàyyi Lamin xëy nga xëyle ko, fu mu toog nga boof foofa gunge ko, mag jiitu kuy rakk topp ko. Mu ni mooy yoonu bàyyi laay Rasuulullaay. Waaye xoolal maam libaas ak na mu mel ak li ko Yàlla defal. Waaye xool Seydi Mamadou Basir lam ko wax, xam-xam taxul Seydi maam libaas beddi magam mbaa di wër di kaas. Lan moo tax? Mu ni ndax gëm te doyloo rek xayru naas limaamu laay mii Rasuulullaay. Ma ni way wi li mu ëmb moo bari.
Dafa bëri.
Jóge ci maam libaas dal ci suñu imaam Seydi Mamadou Maxtaar, imaam Mamadou Maxtaar, imaam yi Seydi Abdoulaye. Mu ni ka loolooy li dal maam libaas. Mu ni loolu mooy li dal Mamadul Muxtaar. Kan? Mu ni imaam bu baax bii si lui c'est car moo wóolu maamam Bahrul Anwaar limaamu laay mii Rasuulullaay. Mu ni ko yow Seydi Mamadou Maxtaar, appel bu jot yaa ngi nuy bégal, yow ak sa mag yii la yàgga fal seen ànd bii nag moo ñuy dundal ci diine bàyyi laay Rasuulullaay. Kon dafa nekk way wa nga xamante ni li mu ëmb dafa bari.
Dafa dëxëñ njaboot gi yëpp.
Dafa dëxëñ njaboot gi yëpp. Dem na sax ba jóge ci bàyyi àgg ci doom yi. Na Yàlla aar doom yi Seydina. Seydina man mu ni Seydina mu Seydi maam Alassane Laay mi nga xamante ni moom la sama waajur tudde, muy Seydi Thiaw bu Bayraan. Mu ne na Yàlla aar doomi Seydina ak kan? Mu ni ak Seydina ban Seydina mu Serigne Ablaye di taawu Seydina Baye Abdoulaye di Seydina Laay mi ngeen xam, di coordinateur appelu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Mu ni na Yàlla aar doomi Seydina ak Seydina nag yamu fa ahlu baytina, njaboot gi yëpp. Mu ni ñëpp ànd ngir soppara banaa te xool ci bàyyi laay Rasulullaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Seydi Mamadou Bassir matal na.